Ah, dafa amoon benn agent de police, sunu mbokk la, mu nga dëkk Nioro, waaye Tiwaawan la doon servir. Mu ñëw ci Serigne Babacar Sy ni ko dama bëgg nu déggoo te njaboot ji bañ koy yëg. Mu ne ko ci lu demee naan? Mu ne ko dama bëgg rek nga may ma ndigal, danaa fexe ba Tiwaawan rek ñi ci ëpp ñëpp jub, dama am na nu ma koy defee. Mu ne ko ah, am nga ci kattan? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko xanaa nu déggoo ci te mu bañ a feeñ. Ñu d'accord ci. Waaye tabarkalla am ay maninam yoo xam ni moom lay def, te bu la koy def daf lay nëbbu, du la woon sax ni njaboot la ci kër gi. Da ngay defe ne xamul sax kër gi, waaye dana fexe pincé la ba nga xam ni boo liggéey doo ko ñaareel. Waaw, ndeysaan, am ci nag at mu ñuy jël impôt yi, am na ca kenn ku tayal nag ca Tiwaawan, ñëpp daañu fay impôt waaye moom du fay ndax tayal rek. Bu ñëpp di sabab lu mu lang, mu ni baax niruwul sëriñam de. Waaw, mu ni niruwul sëriñam de, waaye dinaa ko faj. Naka la ñëw ni ko yow sa impôt bi nag? Mu ne man kat dama bokk ci ñi nga xam ni tabarkalla tabarkalla sama wërsëg yaatuwul, wax a wax a wax ba àggal. Mu dugal loxoom ba téye poojam bi, jàpp ko, wañ ko, waña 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 wañ ba nga xam ni mu ni ko ren jéggal nañu la, waaye bu déwénee rekk daaj ko mbéj moo xam ne ni ko boo ko indiwul rekk, waaye naka la ru jot rekk mu dem mbos mbos. Waaw. Waaw waaw, dem mbos bay fa tool boo xam ni ba mu ko jaayee la mu ca am ca xaalis kenn xamul na mu toll. Yàllaate nag ndeysaan mu jënd ci mbubb yu bees ak yëpp, sañse nag. Xam nga am na ñoo xam ni bu ñu amee junni ci seen poche rek seen julli dafay rafet. Waaw, ndeysaan mi ngi sol nag mbubb mu rafet mi ñëw gaaru Cees nag, timis di jot. Ah, ñu gis kook meloweek mbubb mu bees meek kaala gu bees geek yëpp, ñu ne ko yow kat yaa nuy jiite. Mu ne ay ca muy jiite nag. Ah, naka la tari ba rukkoo, yëg ni poche bi daal woyof na, ndeke tafu nañ ko bu yàgg. Waaw. Ndeysaan rekk naka la ko yëg, fekk mi ngi rukkoo, mu dawal loxoom daju ko rekk, mu daldi wëlbati ko janoog ñiy julli. Waaw, ni leen man dey sa sëlmal sa jaariwu ci. Ni leen man de bu may dem Tiwaawan ñooy dagg sama lu bon, di wax ba ñu defe ni dafa àndul ak sago. Waaye gannaaw ga nag la ñu soog a xam li xew lan la. Kenn ku nekk nag làmbu pocham génne, ñu dajale ko ba mu ëpp sax na mu toll woon. Wallaay ndeysaan, ñu jox ko nag mu ñëw di ko nettali góor gi, dañu ree ba tëdd ci suuf. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaye rek mu mel na itam rek xam naa ni baxa bi tabarkalla léeg-léeg mu def lëf. Waaw, góor gi Chérif Sidi dafa daan def Bu nit ñëwee nuyu góor gi ni ko ñaanal ma mu jàng Fatiha tabarkal, keneen ñëw ñaanal ma mu jàng Fatiha, ki mu ni ko waaw yow Fatiha yëpp a yem, mu ni ko jeneen Fatiha dafa am. Mu ni ko man kat sama benn taalibe def mu nuyu jox ma 20, dinaa ko jàngal Fatiha, ma jàngal ko Fatiha. Ba mu demee ma ubbi ko, ndeke du 20, 200 la. Nee na ma ni nañ ko jëli mu ñëw. Nee na ba mu ñëwee ma ni ko tàllalaatal. Wante wal maalu mud kaana timthaalun yutaafu bihi wannaasu mud xuliqu ubaadu timthaali. Li bon mooy ñi xamagul lu alal di jëriñ. Waaw, alal bu la toroxalee rek xamuloo lu muy jëriñ. Waaw.